Yu bari yu jóge ci làmmiñam, diw dañ koy topp ba keroog biñ koy dàq, ajjuma biñ koy dàq rek. Mi ngi jàppalu ay Sénégalais naan on va les traquer, on va les condamner. Comprendre nga li ma la wax? Fi mu toll nii moom na ko leer na kenn dong moo yeyoo condamnation fii ci Sénégal, Ousmane la tudd, sant Sonko, parce que lépp lu mu fi mës a wax, Sénégalais yëpp xam nañ ne dara du ci dëgg. Ba bërki démb mu ñëwaat wax ay waxam, weddiwaat ko, ay nitam encore wëlbatiku di ko jéem a garantil ne ko xam nga li nga wax. Man loolu moo ma ci gën a metti.
Jëm ci wàllu dette cachée.
Merci sister. Ousmane Sonko moo toog, Sénégalais yëpp di ko dégg, mu répété ko, répété waat ko, dette cachée, dette cachée, accusé ay nit, dem fii ci gétt gi fii Amitié waxaat ko. Ci la tudde woon turu Pape Malick Ndour. Yaa ngi dégg li ma la wax? Farba Ngom moom moo taxaw fële ci Fuuta tudd turam. Am na benn waay boo xam ne, xam nga Lat Diop, sama grand frère Géejawaay, xam nga bis bu ngeen ko falee maire, xam leen ne Waaw, ci kaso bi lay dee.
Ci kaso bi.
Comprendre nga li ma la wax? Xam nga Moustapha Diop, Mansour Faye, xam nga yow tôt ou tard dinañ daje. Comprendre nga li ma wax? Ku mu tëkku ku ne am munul indi benn preuve. Mbay rapport Ousmane Sonko munul indi benn preuve ci lenn nag. Xam nga léegi nag, xam nga li ci gën a metti mooy ñi ko topp, ñun ñuy wax ak ñoom comme ay Sénégalais, ñoom ñu ne ñun dañoo soxor. Yaa ngi may dégg bu baax? Te ñu ci bari, comme ni ma koy waxee chaque jour, ñoom la ñuy woowee njabootu Adji Sarr gi ak Ousmane Sonko. Musuñu xam actualité Sénégal. Man 1971 laa judd. Président yëpp a ma fekk, président yëpp ñoo ma fekk. Senghor fi la ma fekk, Abdou Diouf fi la ma fekk, Abdoulaye Wade fi la ma fekk, Macky Sall fi la ma fekk, ma jàkkaarloog moom, xeex ak moom.
Fi la ñu fekk, on se rappelle de ça.
Yaa ngi dégg? Mais bi ma demee ba xam ne lépp ay fen a ko wër, wallahi Dama wàññeeku ne non, am na lu ñu war a rëccu, te foofu dañ fa war a yee jeunesse bi.
Da nga wëññeeku.
2021 Sénégal tàmbaliwu ci. At bi ma juddu 1971, Sénégal tàmbaliwu ci. Am na ñu fi jaar ñoo xamante ni li ñu def ci Sénégal, ki ngeen di wooyee mu jaddit, xolal, du ndey, du baay, du maam, du bàjjan, du lenn. Boo boole woon li mu am yépp, defaluñ ci maanaam zéro Sénégal. Parce que li nga li may wax ni, li koy leeral rek mooy ñi ko topp maanaam amuñu argument wu dara ci ginnaaw. Fii la Sénégal commencé, nii la Sénégal demee, lii moo tax ñu bëgg a ànd ak diw. Xam nga, ba indil la argument yoo xamante ni day tax waa ji set wecc. Comme niñ koy woowee mu jaddit, amu ci kenn koo xam ñoom ñëpp seen dàll, seen dàll, seeni dàll. Waxuma non, damay génn foofu sax. Toilet papers, xam nga ko? Li Américain di wax toilet papers, when you go to the bathroom, boo duggee ci biir douche, toilette boobu nga fay fekk. Nga xam ne boo defee li nga bëgg a def ba pare, moom ngay jël, xam nga, nettoyer ci, sànni ci toilette bi. Barki Seydina Mohamed, ñooñu seen papier toilette moo gën say Ousmane Sonko.
Mais est-ce que Assane aussi bokkuloo ci ñi nga xamante ne xëy na yéen a ñu indi tey ci guute gi ñu toll, parce que yéen a gëmoon ay waxam, ànd ci ak peut-être détermination boo xam ne ndaw ñi topp seen ginnaaw, ni ngeen def ba wëññeeku tam, est-ce que du ngeen ko wax ndaw ñi ñu wëññeeku?
dëgg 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 moo tax ñu koy waxaat tey. Man naa nga saaga ma, dérangé wu ma. Nga ne damaa soxor, dérangé wu ma. Benn sama taaw am na 30 ans.
Macha Allah.
Xoolal, sama doom bu mujj bii mi ngi du waaj a dugg ci 2 at, te maa ngi ñaan Yàlla am yeneen.
Am yeneen.
Te xam naa ne bis bu ñu leen tegalee histoire, xoolal, bis bu ñu leen tegalee histoire ne leen seen papa moo fi nekkoon di saaga, ndax lan lu ñu bind fii Sénégal 7 ah.
Sénégal 7.
Merci. Sax xam nga lii wax naa ko borom kër gi. Sama sign la man. Serigne Fallou Mbacké, lu ñuy wax.
Juróom-ñaari sëñ.
Juróom-ñaari Serigne Fallou ah. Serigne Fallou moom mooy ci kilifa yi mas a nekk Sénégal yëpp, lu ñu wax mu ne man maay Sénégal. Man taalibe Sëñ Fallou laa.
Waaw, mooy Mooy Sénégal.
Man maay Sénégal. Moo tax bu ma demee ba juum tamit, damaa war a dëpp ne damaa juum.
Dangaa juum effectivement.
Aw ma ci sax man, loolu mooy ay responsabilité ci kilifa. Mais benn nit boo xamante ni yow luñ la mës a waxal Adji Sarr, xoolal lii. Te lépp am na ci ñoo xamante ni ñu ngi may saaga, fekke wuñ ko, xamuñu ko.
Xamuñu.
Boobu xamuñu sax kuy Ousmane Sonko, xamuñu lu xew. Te man maa toog ñëw 6h40 du matin laa ñëw kër Ousmane Sonko. Ma tudd tur pour Sénégalais yi ñi ko topp ñëpp xam. Cheikh Thiam sama mag la. Mu ànd ak Ousmane Sonko, mu ñàkk a ànd ak Ousmane Sonko, sama yoon nekku ci. Man sama mag la, li ma seq ak moom laa xam.
Moom moo ne ma dee dinañ dem nga taxawu sama waa ji. Te ba tey jii nii amul benn minute bu muy taxaw dina ma sànni xeer dof bi nangam. Mais sañu maa wax moom li ma géttam gi di wax, parce que xam na li ma ci def. Jibi Gueye Ndiaye di nijaayam, fu ma fekk ba ñu xamante ba tey jii, grand frère ba pare ñaari loxo la may jox. Kon ñi may saaga lu mu may wàññi? Dara. Ok, nañu xam ne Sénégal du affaire Ousmane Sonko, affaire sénégalais yépp la.
De tous les Sénégalais.
Voilà, te dafa jot nag. Man moo tax ma toog lu yàgg. Mon frère Junior, xam naa ne bu doon rakko ji jox magam cër dina ne grand bi moom lan laa ko def.
Ndax man jox na ma.
Sonal na ma même yow mii. Waaw, message nga ma. Xoolal, bu ma xoolee boo nee journal rek Ma lemuwaat duggaat ci ron oto yi.
nga daw.
Parce que man mënumaa judd 1971 nga bëgg ma bindal histoire 2021, mënul nekk.
Xam nga lépp.
Mu am na lu ma mën a nettali ci Senghor. Am na lu ma mën a nettali ci Abdou Diouf. Am na lu ma mën a nettali ci suma papa Ablaye Wade. Mu am lu ma mën a nettali lu bari, lu ngand, lu pataa ci Macky Sall. Ba pare kii tax ñu may saaga. Yee mooy tapet bi gën a rëy ci Sénégal.
Ah.
Barki Seydina Mohamed.
Le gardien de la révolution. Jàmbaar ji ngay wax tapet.
Ok, merci, jërëjëf, tontu nga ma kon.
Nangu naa kooku tapet.
Tontu nga ma. Da nga ne le gardien Léegi nag kër gi dafa am borom.
de la révolution. Dëgg la.
Kër gi ah, dafa am borom, gardien dong la ci mën a nekk. Barki Seydina Mohamed, munul nekk leneen ci kër gi lu dul gardien, toog ci buntu kër gi, ku fëgg mu ne la maama nga ci biir, wala nijaay ngi ci biir, wala bàjjan ngi ci biir, wala tantaa ngi ci biir, wala sama grand frère Assane Diouf mi ngi ci biir, Barthélemy Dias mi ngi ci biir, xam nga li ma, Khalifa Sall mi ngi ci biir, Bougane Gueye Dany mi ngi ci biir. Dafa am ñu nekk ci biir kër gi, tëgg lépp, may ko fitu muy génn sax di sàllalu Macky Sall. Te yow xam nga maa ngi nii toog.
Bu baax.
Man bi may li damay wax benn affaire boo xam ne dama bëgg sénégalais yi xam ko. Macky Sall bi muy commencé di jàppaate, Amérique la ma fekk. Yàlla bindul Amérique, ñëpp a ñu may dégg, ku ma dàq na am xaalis. Yàlla bind ko.
Macha Allah.
Mën naa bind nag nga ëpp ma wërsëg. Mais ku ma dàq wut xaalis moom, ah, Yàlla bind ko woon Amérique, parce que dinaa xëy jaay, dinaa dem garage liggéey.
Ñeme nga liggéey.
Merci. Xam nga bu maçon sax def naa ko Amérique.
Ndeysaan.
Comprendre nga li ma la wax? Mais bi mu desee pour sama réew, ma gis benn waay di wax di mer, buy wax kenn du gis bëñam. Yaa ngi dégg, almaxtuum nekk fi, xam nga alaaji naka lañ koy waxee, waxuma sax alaaji Baara parce que fekk ko fi. Xam nga Cheikh, non, Cheikh Mahim, xam nga li ma la wax, Serigne Sidi Mbacke, sëñ waaye suñu xa waaw. Comprendre nga li ma la wax? Kilifa yi fi nekkoon yépp nekk fi, kii jóg dal ci suma yaay Ayda Njong, dal ci ay Omar Sarr, dal ci dal ci dal ci dal ci dal ci dal ci Karim Wade. Xam nga li ma la wax, ki nga xamante ni baayam moo la formé ci lépp. Ma gis bu ñuy wax Macky bu ñëwee buy wax sax day kii, ma ne eh, mais gayen bi il faut ñu peeral ko nag. Waaw, ci laa jóg, xolal lépp lu ko wër ci laa tàmbalee, lépp lu ko wër di ko dooleel, ah, man ci laa tàmbalee, parce que Medina laa juddoo, kenn du ma jàngal xeex.
Booba deretu sénégalais bi yëngu na.
Barki Seydina Mohamed, ma jàkkaarloog moom, xolal, du ñàkk teggin du dara, parce que yow fi la la fekk.
Fi la ñu fekk.
Te mosoo maa dégg ma saaga ne lu tax defalu leen sama yaay lii, wala lu tax defalu leen sama papa lii, Wala lu tax sama oto bi, wala damaa dugg fii ñu ne ma lii.
Lépp Sénégal.
Sénégal rek laa doon xeexal. Kon buñ ma woowee saagakat bi ndax Sénégal, alhamdulilah. Nañu continuer. Man wallahi, même ci commentaire yi fan yi rek seetaan naa benn vidéo, benn boy di ko wax, man ak sama soxna ñu ngi tëdd, ma reetaan, mu ne ma looy reetaan? Lii laay bañ, wax naa la bul di seetaan ñi. Ma ne ko parce que est-ce que lii muy wax ni yow loolu nga xam ci man? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon moo tax ma reetaan, damaa war a bég parce que dama doon xeexal sama réew.
Moo waral tey ñu lay ñuy wax.
Amul problème, lu nekk wax nañ ko. Amul benn boy nee na ma, benn boy def na vidéo sax, mu ne yow doo dara, yow nekk woo ci dëkk bi lu dul coxeur. Te wóor na ma ne coxeur, coxeur la wax de. Barki Seydina Mohamed, bu ci desee suba, xoolal heure booy xëy ci rond-point bi nga may fekk. Loolu mooy sama, xam nga, maanaam xamul moom li mu wax. Man Assane Diouf, Bu ma nekkee coxeur fii Sénégal, Sénégal dafa war a bëgg parce que damay représenter loo xamante ni dafa war a wane ne góor bu nekk da ngaa war a dem liggéey. Te coxeur yi ci mbedd bi gënuma leen parce que jaar naa ci. Mais nag dépassé naa foofu, mon frère. Bu fekkee yaa ngi may dégg, ah, man dépassé naa coxeur de. Laaj ma kilifa yi ci réew mi. Xoolal, garage laa nekk, nekk ak sama njaboot, samay jarbaat, samay sët. Te la ma fa def diggante 2017 ak léegi, képp ku fay dugg, buñ la nee kan mooy Assane Diouf, di nga ne mooy jàmbaar ji may fekk ci biir garage bi muy liggéey.
Macha Allah.
Ma bugguma joxe turu garage bi fii.
Assane, Ñu wax ci jub, jubal, jubanti nga xamante ne daanaka si la ñu woowoon askanu Sénégal, ci lañ loolu lañ ñu jaayoon xëy na ba 54 % ci li nga xamante ne moom mooy suñu électorat choisir duo bii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye.